Waaw, comme coalition bi moom lañ ko defaloon. Il est vrai que du woon coalition, parce que coalition ñun ba ñuy signé, Jante moo indi texte bi pour ñu signé ko. Woo naa ko man ni ko: Jante, yéen tam bu leen liggéey liggéey lii paresse la. Suñu bind Sonko président, da ngeen di, man de je suis très formaliste. Mu ne waa, ma ne ko da ngeen koy dindi, reprendre ko rek la. Benn page ngay reprendre, daal di def Diomaye président. Moo gën ñuy nekk di baare ak di continuer Sonko président bi. Donc Sonko président la woon, texte bi ñu defar rek yépp Sonko président la woon. Donc coalition Sonko président moom la ñu soppi def ko Diomaye président.
Nga xam ko mu nekk sa doom, changement bi nan nga ko jàngatee? Am nga ci mbégteel wala comprendre nga ko?
Am naa ci mbetteel, mais ci seytaane rek laa koy teg.
Seytaane.
Waaw, dinañ li ma sama waa kër yi di wax.
Du ci bëgg-bëgg doomu aadama.
Seytaane.
Ak bànneex.
Waaw, doomu aadama mooy seytaane bi. C'est-à-dire benn doomu aadama moo incarné seytaane, ay doomu aadama sax laay wax. Parce que kenn lañ doon wax. Mais je pense que bi ñu seetee gis nañ ni am na ay complices yu bari. Donc liggéeyu seytaane la, liggéeyu seytaane moo da koy def ci ndey ak doom, di ko def ci ànd boo gis rek. Seytaane du ko bëgg parce que ànd bu baax la. Am naa ci naqar, am naa ci mbetteel d'abord, mais am naa ci naqar parce que man Pape dama fekkee te damay toog ba mu yàgg ma ne bu ma yëgoon sax du ma ko fekkee. Ki nga xam ne moo indi Ablaye Daouda Diallo sama kër, Ablaye Daouda Diallo xam naa ko. Sama xarit la, sama rakk la, sama rakku jëkkër la. Donc xam na sama kër. Mais Yaya Sow député, ñu nekkoon nañ assemblée ak moom ak Ousmane Sonko. Moom la Ablaye Daouda Diallo àndal. Président Macky Sall yónni leen. Mu ñëw ni ma président nee na dafa bëgg nga waxtaan ak Sonko pour ñu reporter élection yi. Bu ñu reporter élection yi, moom dina nekk candidat. Ma ne ko: ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko: ah, comme yónni na la yow Yaya mi nga xam ne amul caaxaan, parce que ci ñi jëkk ànd ak moom la bokk. Te heure bu dëgg masaan di jib di jóge ci groupe parlementaire ba, président bi du ko génne, keneen du ko génne, Yaya ko daan génne. Bi mu mujjee xuloog Macky Sall, daf ko attaqué ne ko: lu tax yow nga réew, lu ñuy wax lu ñu ñemewul a wax assemblée rek yaa koy wax. Mu ne ko parce que dama sonnoon, parce que suñu caravane yi ma daan ànd ak yow jiital sama oto. Ku la mës a dogale rek damay génne sama jaasi xeex ak moom. Kon nag coono boobu ma ci sonn moo tax ma am légitimité wax la dëgg. Yaya Sow moomu moo ànd ak Ablaye Daouda Diallo guddi ñëw sama kër. Bi ñëwee, Ablaye Daouda Diallo wax ma li ko Macky wax. Ma ne Ablaye, wóolu naa la, wóolu naa la, xam naa ne lu Macky Sall bëgg yaa ciy jàmbaar. Waaye nag ñun daaleel ma permis pour booba dañu bloqué woon visitu Ousmane yi, ma dem seeti ko. Woo Met Bamba Cissé, ànd ak moom dem seeti ko. Ñu ko dama koy seeti, Bamba ñëwul bi may wax ak Ousmane, mais ma dem seeti ko. Bi ma ko waxee, mu ne ma: maire, yow loolu waruloo ko woon sax yëkkati. Ma ne ko yóbbante àq la. Mu ne ma du ma ko def, man gor laa, man gor laa, dama tànn nit ba pare. Xam naa nag jikkoy Macky Sall na muy doxale, attan na reporter élection ci bànneexam, mais man duma ko valider. Te bu fekkee ni pour changer candidat la, bu ko reporter it, même candidat bi la Pastef di reconnaître, reconduire. Yaa ngi dund, Abdoulaye Daouda Diallo ngi dund. Ma ne ko: ah, noonu nga ko gisee? Mu ne ma waaw, parce que man xam naa ni Macky leen yónnee. Li tax moo di dafa am benn bis, je pense que keroog jooju sax ñu nag président Diomaye ñoo ànd ak Cheikh Tidiane Dièye ak Moustapha Guirassy, ñu seeti Alioune Tine. Alioune Tine di ñu nettali ne Macky dafa bëgg nekk secrétaire général Nations Unies. Ma ne ko ëy, kii lim ñu won Nations Unies de, bu dee day défendre jigéen ñi rek, suffrage yu jigéen ñi muy nekk ñi muy nangu ci réew mi, loolu rek mën naa tax ñu recoller ko. May wax ak moom di kaf, man ko waaye nag man de su bàyyee sama doom mu bokk, dinaa ko campagne, te am naa ay réseau. Ma xam ne loolu nettali nañ ko parce que Macky day la ko wax. Donc xam na ni man bëgg naa Ousmane Sonko bokk, moo tax ma xam ne Macky leen yónnee. Loola ma fekke nag ak na ca Ousmane Sonko réagir, su ma ko fàttalikoo loolu moo may metti, parce que xëy na moom mettiwu ko, ndax moom Yàlla suturaal na ko, parce que am na yenn capacité, am na yenn résilience yoo xam ne Yàlla moo koy defal nit.
Nga mën a surmonter yenn yi. Dal na ma Bambey, wax naa la ko léegi.
Oui, effectivement.
Ñaari yoon ñoo xam ne kenn séentuwul ni dañuy nekk maire. Ma xaru am na ci koo xam ne ci bee tapis bi ci sama néeg la daan toog di ma séentu, naan ma: "Présidente, nga yaakaar ne di nga ma mën a def maire? Man Bambey dañ maa xamul." Mu gën ma yokk nag doole. Xam nga, man yooyu challenge rek laa bëgg a relever. Ma ne ko de, man maa la ko wax, di nga nekk maire. Ku ma ci teg ay 5 millions yu kenn xamul la lay jox. Ba bu mujj bi, il a tenté ak le député bi ñu faloon, Mame Sey Ndiaye, ci 14e législature. Kooku moom 200 millions lañ ko indil, mu ne leen dara jarulu ma ko ci àddina. Nanguwul leen topp. Mais loolu dafa metti, campagne nit sonn ci moom ba pare mu def la loolu. Moom effectivement metti na, mais man duma ko caractériser. Parce que benn mu li mu séq ak Ousmane, man xaw ma ko, keneen mënu ko xam. Te li ñu woon mooy xarit. Man mës naa toog di ko wax lenn, mu ne ma: "Maman docteur", pour wax la cër bi ma jox. Du ma wax docteur rek, da ci boole mama docteur. Ma ne ko waaw, mu ne ma: "Je fais miennes les promesses de Ousmane. Lu mu mës a promettre ne su ma nekkee président dinaa ko def, loolu moom laay jëkk a exécuter." Man wax na ma loolu. Loolu su dañee, mënoo ko teg lu dul ci seytaane, mënoo ko teg lu dul ci seytaane. Seytaane moo mën lépp, parce que dafa diiroon teg Yàlla. Comme que dafa diiroon teg Yàlla, am na doole ji, am na capacité ji.
D'accord. Alors
ñaan Yàlla nag, seytaane boobu dañ.
Est-ce que dina yomb moom ba muy teg parti boobule, tuddee ko Kiraay, mi ngi koy sax cokkaas di ko tuddee sa fitna? Est-ce que nit koo xamante ni moom moo def lépp ba nga falu, war nga wëlbatiku di yël yenn tur yi di ko sax di ko jagleel?
Tuddul, waxul woon Ousmane de.
Ah, kan lay wax?
Bu waxee Ousmane, day yàq élection, parce que kenn ñaanul Yàlla ne sama mandat bii de ci fitna lañ ko tege, wala sama mandat bii de fitna la.
Ah, saa fitna.
Parce que bu nee saa Saa fitna, lu Ousmane defati rek fitna lay sant.
naanati ñeex, oui.
Te mandat bi ba muy amati beneen mandat ba mu wutal boppam ak parteem, kenn mënu cee génne Ousmane Sonko. Kon mandat bi day sant fitna. Bu tuddee Adama, day sant fitna. Bu tuddee mandat, day sant fitna. Bu tuddee Pape Matar, day sant fitna. Te fitna, kenn ñaanul Yàlla santale ko sa bopp, kenn ñaanul Yàlla santale ko sa doom, kenn ñaanul Yàlla santale ko loo xam ne au delà nga liggéeyal sa réew, da nga ciy jaamu Yàlla. Mandat dafa fort. Donc ma jàpp ne waxuntewul woon ak waxul woon Ousmane, keneen la doon wax.
Ñu taxaw tuuti.
Ay du fi naa ne ñeex. Ñun Ousmane Sonko duñu tere slogan yu mel noonu bi keroog arena bi xale yi bëggee indi ay tur, daf leen ni ñoo ëpp loolu.
Effectivement.
Xaw ma laay moom président du def loolu.
Mais président bi nga xamoon fréquenté ko, bu demee ba di dugg ci yenn yi, tuddee tur nit koo xamante ni tuddee nga ko doom, ngay insinuer yenn mbir yi ci moom, est-ce que voilà, est-ce que.
Non, man defe naa def ni saa fitna rek, nit ñi bëgg koo féetale.
Ah, mais maman nag, xam nga ni ñëpp xam
Non, parce que kon day dellu si ci moom, parce que dafa dem digganteem ak Ousmane ba mënatuñoo tàqali ko. Mënatuñoo tàqali ko. Gis nga ay kii jaar nii, kii jaar nii, yooyu ci politique. Dafa am lu gën a profond, dafa am lu gën a essentiel, dafa am lu gën a sacré lu ñu bokk. Gis nga, lu waajur bokk, lu sa soxna bokk, lu sa doom bi nga jur bokk, loola mënatoo koo effacer. Waxuma laay nag yorum réew mu ñëw bokk ci. Muy un mandat présidentiel.
D'accord.
Wala nga xam ni boog. Moom day kaf ak Ousmane, toujours day kaf ak moom. Ci leneen la. Maintenant mën nañ ko banaliser. Pardon, dédramatiser ko.
D'accord, waxtu bi xam naa jeex na, mais ñu taxaw tuuti rek ci voilà, PASTEF ak APT bi nga xamante ne moom nga jiite, di coalition wu allié PASTEF yi ngeen nekk jamono ji ak PASTEF di jaay li nga xamante ne mooy seen ay carte de membre. Moom Ousmane Sonko sax seet si na la fële ca Bambey. Ñu dellu si waat ci loolu rek ci tënk.
Xam nga, Pape Matar, man dama ànd ak Ousmane Sonko. Suñu ànd nag, Yàlla moo ko dogal. Parce que man xëy na su ma nekkul woon ministère de la famille, yàgg fa tam, defe naa ministre de la famille yi fi jàll ci 20 dernières années yi, kenn gënuma ci yàgg, parce que ñaari yoon laa fa dem. Bi ma fa jëkkee dem rek, 3 ans et demi la, ñu bëri defuñu ko fa. Mais ma am ay réformes yu ma fekkee.
Am ay cadre de référence yoo xam ne ak ay documents de référence yu ma élaboré. Dama jógee Union africaine, jógee Conférence africaine des femmes en 2004, ñibbisi rek dem seeti président Wade, ni ko: "Président." Mu ne man ko am na benn protocole bu baax la ci jigéen ñi. Mu ne waa man ko on a besoin de 16 ratifications, te jigéen ñi nee nañ yow yaay doyen wu président yi, il faut que nga jàppale ñu 16 pays yi ratifié ko. Mu ne ma: "Ay ca, yow laay mettre en mission nga dem seeti 16 pays." Man ko téléphone rek doy na, dañ koy ratifier rek pour mu entrer en vigueur. Protocole bi Wade fekke na à Maputo bi ñu koy élaborer en 2003. Criminalisation du viol ci la bokk, parité bii ñu doon def ci la bokk. Donc suñu bëggee jël loo xam ne dañ ko def jigéen ñi, defaluñ ko sax jigéenu Sénégal rek, mais jigéen ñi nekk ci pays wu guerre, criminaliser le viol. Ma bokk ci ñi fi indi texte boobu, ñu accuser koo xam ne xam naa ko ndax dama xam cosaanam, ndax man Ziguinchor dama fa sëy, xam ko dugg initiation à Ziguinchor, lan ngay def, lan nga war a bindoo. Ma seede ko te Yàlla tax, parce que dama ni sama turandoo rek moom moo amoon malaaka wàcc seede ko, loolu amatul. Kon gor rek moo mën a seede moroomam, te nga am yàqin ni lii complot la, te comploteur bi yàgg a complot ay nit ñaari yoon au moins ba génn leen ci ay élection, te moo mujj dal ñu bañ ba tàyyi ñu décider. Man dama gëm Sénégal, Pape Matar, ba nga xam ni damay jàpp ni lu ma def nii li Sénégal laay liggéeyal. Ma ne xale bii kenn du ko bàyyee noonu, te dañu ñëw assemblée rek ànd, dañ ñëw assemblée rek xaritoo. Ma taxaw nekk avocatam. Gis nga bis bi ma ne damay nekk avocatam, dem këram, wax ko ko. Gis nga bi nga ko waxee ba partem, am na ci ñoo xam ne ba léegi dama leen koy xoole, dañ ko ne maire bi da lay nax, dafa dem ci Macky Sall jël xaalisam, daf laa bëgg a dugal, parce que loolu c'est trop beau. Ancien ministre de la famille ñëw, texte yooyu yëpp jaar ci loxoom, mu ñëw ne daf lay défendre yow. Loolu waxuma la Sénégal, mais day dem sax à l'étranger. Loolaa tax bi ma xamee ne assemblée ñun am ñu fa majorité et que duñ ñu bàyyi ma dérouler li ma bëgg wax yëpp, ma wax ko la veille, ma jox ko sa confrère Daouda Thiam, ni ko defal ma li moo tax mu ne ce que Aïda Mbodj va dire demain. Am na benn waay bu baax bu bëgg Ousmane Sonko, Ousmane sax xamu ko, doomam bu jigéen la teg ni ko liiral ma journal bi, mu di ko liiral, pour te dire que procès bi dama ca associé ñëpp. Loolu moo tax bi ma ñëwee seen président ni leen bu mu wax, parce que xam na ne bu ma waxee dinaa ko wax dëgg matical. Loolu moo ma booleeg Ousmane, mais ba tey jii may waxee ak yow, damay gën a naw di gën a sant Yàlla ci ànd bi ma ànd ak moom. Bi mu ñëwee Bambey, dama jël sama kër grand frère bi nga xam ne kër gu baax la. Mu ne ma man néeg bi ma doon tëdd bi ñu nekkee opposition, bu ñu guddee fanaan Bambey fa lay tëdd. Ma ne ko déet, foofu kay mënatoo faa tëdd, xanaa kay ma aménager la beneen néeg bu gën a yaatu. Mais fa la fanaan. C'est-à-dire ay détails yoo xam ne daf lay defal plaisir boo dee gor, parce que gor benn détail bu ndaw, parce que kenn mënu ko jënd, kenn mënu ko xëlamtoo, kenn mënu ko intimider. Gor teraanga moo koy fay. Ba mu ñëwee itam, maa ngi gërëm waa Bambey bu baax, di gërëm waa Pastef Bambey ñu taxaw. Matinée bi ñun def amuñu matinée bi yëpp, parce que comme c'est dañu yéex a ñëw ay 11 heures, 3 heures ñu waroon a dem teeru ji Ousmane Sonko. Mais xoolal, en 4 heures de temps jaay nañ 1196 cartes. Engouement bi yor carte yi moo tax à chaque fois bu ñu demee fenn dama ne leen bu leen waxati chiffres yi, parce que heure bu ñu waxee chiffres yi rek am lu yëngatu, heure bu ñu waxee chiffres yi am lu yëngatu, parce que engouement bi da ngay gis ay mag, gis nit ñi ni ñuy sonne pour am carte ak ni ñuy taxawee pour am carte. Dañu lay dañu waxuma la fa nga dëkk, mais dañu lay yónnee ñoo foogul woon. Ñu yónnee la woon la ne la ñun jënd nañu carte. Loolu buñ ko doon génnee carte yooyu nekk ay adhésion, adhésion yi duñ fi xaj. Kon dañoo sant Yàlla bu baax a baax a baax. Tey nag carte yi du carte rek, parce que ñi nekk ñi mënul woon a voter, dinañ leen jël pour que après ñu répertorier leen à travers ce mécanisme pour ñu mën a inscrire.
Dugal leen ci liste bi.